Ci Mbàkke ak ci Ñang di Jolof, te ñooñu ñoo seq sëriñ bi. Noonu la bekk ak Seexul Xadim ci wet yépp. Mi ngi gane àdduna atum 1859, ni ma ko waxee, ci suuf si nga xam ne moo di Nja. Baayam bokk ci ñi àndoon ak sëñ Mbàkke Moor Anta Sali wuy ji woote Maba Jaxu Ba ca Saalum, ca Poroxaan. Ba dañuy wax ne xeex boobu nga xam ne moom la Maba doon xare ci suufu somp, fukki kilifa ak benn yi ci desoon, ci la sëriñ Seydou Mati Ndaw mi baayam, ñu koy wax sëñ Saïd Mbàkke, ndax sëñ Seydou soxna Mati Ndaw mooy yaayam, ñu daan ko dàkkantele Seydou Mati Ndaw, moo jur sëriñ Manumbe. Ca foofa la des ca Poroxaan. Ginnaaw bi mu desee ca Poroxaan nag, ci la sëriñ Manumbe dem ci loxoy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, moo ko dalal alxuraan, jàngal ko alxuraanul karim ba mokkal. Diggante bi ñuy jóge Poroxaan bay ñëw Mbàkke bay dem Paataar, lépp ci loxol sëriñ Mor Anta Sali la nekk, ànd ak Seexul Xaddim. Paataar googu fa la sëñ Mor Anta Sali sooboo moom ci njàngum xam-xam. Bañ jóge Paataar ba dem Mbàkke Kajoor ama masas, loolu moo tolloog làqoog sëñ Mor Anta Sali, mu daal di dellu ci loxoy Seexul Xaddim. Kon ci gàttal, lenn ci sëriñ Manumbe ci ab tàmbaleem ak mbokkuk sëriñ bi, ci loolu rek lañ ci mën a indi ba kàddu gi dellusiwaat ci ñun.
Papa Ablaye, xam ngéwël dañ naan Mam Maaram dafa tabbi ci néegub afe, néegub Mbuso bi ñu jox ko soxna Buso, mu am ci Ahmadou Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadou Soxna Buso moo jur Ndumbe Daanu Ñang, am ci Astuwaalo Ndumbe Daanu. Asmaan Ndumbe Daanu, maam mu Buso Awa Mbaay denc ko, mu am ci soxna Jaar ak Sëriñ Buso be. Soxna Jaar ñu jox ko sëñ Mor Anta Sali, mu am ci yaakaari jaam yi Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa.
Dëgg la, macha Allah.
Ahmadou Soxna Buso moomee ak Sayar Soxna Buso ñoo bokk ndey ak baay. Sayar Soxna Buso moo di am ca Seydou Mati Ndaw. Seydou Mati Ndaw mooy moom la ñu jox soxna Ndumbe Jang, mu am ci sëñ Modou Ndumbe. Kon mook Seexu Xadim seen ñaari maam yi ñoo bokk lépp. Ahmadou Soxna Buso bale ci buru sëñ Mbàkke Maaram, waaye mu jaay lépp jënd ko ak taalube.
Dëgg la.
Di jariñu ci yoon wi.
Waaw, na ko Cheikh Mouhamad Fadal defee woon.
Ñu ne maam yi sëñ Maam Mor.
Ndax sëñ Touba ko waxoon: aw ma doom.
Déedéet, aw ma Waaw.
ma rakk. Aw ma li ma am, li fi nekk yëpp day jaay.
Li fi ne Jébbalu rek.
Taalibe rek.
Macha Allah.
Taalibe rek moo koy jënd.
Wallaay.
Kon yal na nu leen Yàlla fayal. Adja.
Waaw.
Gis nga sëñ Mohamed ni mu indee ki nuy waxtaane tey, di sëñ Mandoumbe. Xam naa danañ ñëw ci kanam tuuti ci laaj yi nga xam ne nii ñi ñu seqal plateau bi fas nañ ko yéene laaj sëñ Mohamed mi nga xam ne mooy dëbbe waxtaan wi. Waaye dañuy ñëw rek ci jaar-jaaru sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mbacké ak ndawam, ndax dégg nañ ñuy wax ne daanaka moom ni xale yi wax, il faut que jeunesse se passe. Waaye moom ak ndaw moom daanaka jaaru ci.
Amul ak ndaw.
Ci wàllu njàngam itam bëggoon nañ ci xam aslëf, waaye itam fu mu tarbiyaa it bëggoon nañ ko xam, maanaam muy jaar-jaaram.
Dëgg la.
Am na lu jot a indi sax.
Sëriñ Manumbe jaaru ci ak ndaw. Jaaru ci ak ndaw, ndax ko teel a soobu la def la ñuy wax suluk ilallah, mooy soobu rek jëm ci Yàlla. Ndax loolu it ci la ay waajuram nekkoon. Mbàkke Kajoor biñ fa ñëwee, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wa làqu ama masas, ñu teg ci asas. Sëñ bi suñ boroom digal ko ndigal li mu ko jox lam doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa mafsaun wa imman, fa man araada al xayra fi kiltiya daarayni falyalus bihi.
Moom rek moo ko mos a wax.
Sama boroom day damaa digal ne naa yëkkati sama baat ca kaw, woote ne man mii maay làquwaay bi, man mii maay rawwaay bi, man mii maay wéeruwaay bi.
Dëgg la.
Ku bëgg a texe àdduna ak àllaaxira na ma jébbal boppam.
La ilaha illallah.
Bis booba la sëñ bi déclaré ne nañ jaayanteeg man, ndax alxuraan daa waxoon ne balla man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Yàlla dane waaw, ki rafetal day mooy ka jébbal boppam Yàlla. Ki rafetal mooy ka jébbal boppam Yàlla. Te ka jébbal boppam Yàlla day, Yàlla war lool na ko ay may yoo xam ne kenn mënu koo takk, te ëllëg du dajeeg lu muy tiit, du dajeeg lu muy ragal. Loola Yàlla waxoon nag ca saxaaba ya ne leen jaayante leen ak Rasulullah, ndigal loola Yàlla rotal na ko ci man. Yàlla nee na naa yëkkati sama baat ca kaw, ngeen jox ma seen bopp. Bokk na ca ba mu ko defee, waxee kàddoom gu réy googa, mbooloo ma dañoo xaaj ab xaaj. Ka njëkk a leerug Yàlla laal xol ba ca jotaay ba mooy ko njëkk a def, sëñ Adama Gueye mu baax mi, radiyallahu taala anhu. Moo tax sëñ Tuubaa ne awalu man amana bihi Adama Gueye, ka ko njëkk a def mooy sëñ Adama Gueye, moo raam rek joxe ab nosam. Cheikh Ibrahima, Cheikh Massamba Diop Sam topp ca, sëñ Daaru Xasan Ndiaye topp ca, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ topp ca, Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridina topp ca. Sëriñ Mandumbe Mbàkke radiyallahu taala anhu, keroog bi mu koy def, sëñ bi daa téye loxo bi, daan ne ko: Cheikh, defoon nga ko, da ngay tollanti, ndax yéen da ngeen a gimmi rek jox ma seen bopp. Borom Daaru Mooti, maam Cheikh Anta, Cheikh Afia, Sëriñ Manumbe, ñii dañoo gimmi rek jox seen bopp sëñ Touba. Ñoom xaaruñu ba sëñ Touba di woote yoonu murit ñooy jaayante. Waaye lañ def mooy dañoo yeesalaat tëj jiit lañ defoon, jaayante waat ak sëñ bi. Foofa nag la tàmbulee ak tërbiyaam. Te tërbiya, Baay Ablaay, ñaar rekk la, ñaar la sëñ bi boole woon: tërbiya bil xaal ak bil maqaal. Bil xaal mooy sëriñ bi day mel melukaanu boo xam ne diggam ak boroomam, taalibe bu ko gisee rek yitteem day yëg jëm ci Yàlla. Bil maqaal nag mooy dalay wax ay wax yoo xam ne day tax sax xol di yëngu, di yëg Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Sëñ Mandumbe, sëñ bi jaar ak moom ci ñaari fànn yépp, tarbiya bi ruuxi ak tarbiya bi jismi. Sëñ Mandumbe, sëriñ bi defar jëmmam, defar ruuxam, ba tàggat ko, nàmputal ko, jëme ko ci Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Mu teel a jël nag yoonu tasawuf, mooy teel a xeeñtu suufi yu mag yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ku ci mel ni si Abdul Xaadir Jeylaani, ndax ku ko bëggoon la moom sëñ Mandumbe, ku bëggoon si Abdul Xaadir Jeylaani la. Benn bis ci Mbàkki Kajoor day defal sëriñ bi muy jàpp waxtu tàkkusaan, sëñ bi ne ko: Jeylaani day bëgg nga ko lool. Mu ne ko: Waaw waaw. Mu ne ko: Tey laa lay woon Jeylaani, Abdul Xaadir Jeylaani.
Allahu akbar.
Daa ne ko: Cheikh Amadou Ndumbe, waxaala sayxuna imaamu jiili laa saala saarida wasaatab jiili. Xanaa xamoo ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani sama sëriñ boobee musta dañ di nekk borom tedd nga fa Yàlla, waaye musta dañ di nekk borom maqaamu mu rëy fa Yàlla. Tey nag laa lay won borom manto bu rafet boobee ba nga gis ko jëhran bi jëhran, mu gis la nga gis ko yàq satan bi laa manaam. Daan ne ko: Téenal ci asamaan si. Cheikh Amadou Ndumbe nee na ba ma dawalee samay bët jëmee ko ci asamaan, laa gis Abdul Xaadir Jeylaani sultaanil awliya bàyyi koo Baxdaad ak manto bu rafet ba. Daan ne ma: Ahmadou Ndumbe, fasante na ma ak yow kóllëre. Kóllëre ga woo ko moo waraloon mu tudde ko doom, muy sëñ Abdou Ummi mi nga xam ne moom la ko tudde, mooy am caatam. Sëñ Abibu mooy am caatam, mu tudde ko sëñ Abdou Ummi. Sëñ Mandumbe tàmbuleeg sëriñ bi foofu ci Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi doon sëñ Mor Anta Sali, taxawal yoonu murid ama asasi 1883, ba jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, sëriñ Manumbe nekk ci tànki sëriñ bi. Ba jóge Mbàkke Bawal ñëw Daaru Salaam, sëriñ Manumbe ànd ak sëriñ bi ba 1888. Alhamdulillahi alkarimi zilminan ala istiqaali bi furudin wa sunan, sakartuhu li annahu qad saxani li watanin bihi nafa maaxani.
Ak rawam te mos la jiyoog ndigalam ba xëy na jeexal ak dundam. Mbàkke gëmam nga yàgg naa topp na Sëriñ Tuuba 50 at ak lu mat juróom, amul ci waa Mbàkke moroom ngir mus la geesu àdduna. Sëñ Mandumbe Xabaan cey li mu def ci Sénégal ma ne su ko dox di misaal, cey li mu leeral ci bayaal, leeral na suufi mbampuna, bay na pataar, bay na mbayaar, bay Mbàkke baari ay sambaar, bay na jimaaro ki wanaar, wallaahi loola yàgg na. Bay daaru, bay Mbàkke Kajoor, bay na ci xur, bay na ci joor, seexal na seex yi balla njoor ba réewi saatal Makka na dunoon nga réewi Sénégal, jàlle nga ñëpp yaa di gaal, dugub bi suuna yaa ko yaal, loo ma sa wolli nangu naa si mu nume xabaan mosuna te nga jooyle maaw, mbaa gerte yow nga jooyle maa moo feele te nga feelub maa ndew saxu fi sàppi naa barke Borom Tuubaa.
Adja.
Macha Allah, macha Allah, neexatina, neexatina, macha Allah. Kon ma bàyyi la rek nga laaj, waaw.
Loolu mooy digganteem ak Cheikhuna Ahmadul Khadim. Ndax xam ngeen taxawaayu sëñ Mandumbe ci keppaaru Cheikhul Khadim, ñu bëggoon rek nga andil ñu ko, ndax li ñu wax ne dafa jaayoon bokku deretam jënd ak taalibe, rawatina taxawaayam mi ngi gën a ràññeeku bi ko sëñ bi wanee ginnaaw dem ci liggéey bi yoon gi bàyyi ko njaboot gi. Lépp lu ñu dunde ba sëñ bi ñëw, sëñ Mandumbe moo ko liggéey. Kon ñu bëggoon nga ñëw diggante sëñ Mandumbe ak Cheikhuna Khadim.
Mën nañ ne c'était le grenier du mouridisme.
Du mouridisme, voilà.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke, macha Allah, jërëjëf sëñ Talla ci yëkkati yu am solo yi. Touba Matlabul Fawzayni la ko bind, 1888 la ko sanc biir kër sëñ Saliou.
Dëgg la.
88, 89, 90, 91, 95 mu jóge Touba dem Mbàkke Bari Jolof. Mi ngi fa ñëw koor, kori, digg Tabaski, Tamxarit, Màggal. Kon 6 weer rek la def Mbàkke Bari Jolof. Safar ñëw. Boobee nag la ruuxale yi tàmbale, ca la yebal borom daaru jàmbaar ja, mu dem tentu gouverneur général. Ba ni ñibbisee, ba ni sëñ bi waree façon wàcc tënk bu gàtt, dénkaane njaboot gi borom Daaru Moxti, daan ne ko bu taalibe xàcc, bu njaboot gi tasaaroo, bu kenn dem fenn Ceerno Ibra Faati, ndax Ceerno jàmbaar nga. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha yu'ibu sujaa walaw ala xallil xayaa. Ak njàmbaar lu saf suñu borom la, donte dafa jëm ci rey jiitu wala jaan. Te borom Daaru Muxti jàmbaar piir mooy maam Ceerno Ibra Faati. Daan ne ko Ceerno, bu ma la wonee ginnaaw, lu nattu bi metti metti, bul yokkat mukk. Ceerno, su ma la wonee ginnaaw, ñii di ma fexeel ci sa kaw lañ jëm, waaye bul daw mukk, na laxasaay gi dëgër. Ceerno, keroog ba ma lay laaj ba sëñ Mor Anta Sali làqoo, bisub tey jii taxoon maa njëkk ci yow, maa mujj ci yow. Daan ne geest maami sëñ Maam Mor Abibu, daan ne ko ana Ahmadu Ndumbe Mbàkke? Sëñ Ahmadu ñëw, mu ne ko huwa allasi jaala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kullu min risqi wa ilayhi naduru a amintum an yaxsifa bikumul arda fa ida hiya tamuru a amintum an yaxsifa bikumul arda fa ida hiya tamur. Daan ne ko Manumbe, Yàlla moo leen nooyalal suuf si, nee na ngeen dox ci wàll yi, lekk ci wërsëg wi mu leen fi tànnal. Manumbe, diiru tukki bi lindug njaboot gi yow la war, bu la xasaay gi tokkee ko. Manumbe, njaboot gi bu ñu boon, njaboot gi bu ñu xiif, njaboot gi bu ñu saalañ. Manumbe, keroog ba ma lay laaj ba sëñ Seydou Mbacke wàccee, ba ma àndeeg yow ci daara sëñ Mor Anta Sali Mbacke Kajoor ba tey jii tayee tax. Manumbe, maa ngi dem, maa ngi dikkaat. War fas wa dëngañ wéy. 1895 la sëñ bi dem, 96 sëñ Manumbe jóge Mbacke Kajoor dem Kër Magay Ndaw toj ko. Bi mu demee Kër Magay Ndaw, mi ngi ànd ak sëñ Daouda Diop ak sëñ Seex Jigal Diop. Sëñ Daouda Diop Jatme ak sëñ Seex Jigal ñoom la àndal. Foofu la nekk 1895 ba 1914. Lu mu bay yónnee borom Daaru Muxti, jox njaboot ji. Laxasaay gi tekkeekuwul benn yoon. Tool yi di naat, sëñ Touba nekk ca géej ga, sëñ Mandumbe di toog Sénégal naan ku baax ki day ma nga ca géej ga di tawaafal Yàlla, di ñaan Yàlla suñ borom nawet bu barkeel, ndax xam na ne sama laxasaay du tekkeeku te du njaboot gi man la war. Samay tool duñu booy, samay tool duñu gent, lu nawet manqué manqué, sàq yi day fees dell. Mu di ko yónnee borom Daaru Moxti, di ko yónnee ci daara ji, njaboot gi di ko dunde ak mag yi nekkoon ci kër gi. Ba ni sëñ bi jógee ci géej gi, ci tënk bu gàtt, ba sëñ bi jógee ci géej gi, te sax am na lu ma tëb de, njëkk sëñ bi dem ci géej gi, am na réa lu bëri lu mu def Touba.
Lu mu def?
Lu mu def Touba, lu mu liggéey biir Touba.
Bismillah.
Ndax bokk na ca école Touba bi sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma defaraat ci Daaru Xuddoos.
Man ni fa laa jànge.
Sëñ ma numbee ko defar.
Sàq ma.
Sàq ma ca Daaru Xuddoos, sëñ ma numbee ko defar.
Dëgg la.
Ndax sëñ Touba moo nekkoon ma numbe, Touba dafa bëri max, te damaa bëgg fu may denc xasaay. Bibliothèque ki ko njëkk a liggéeyal sëriñ Touba ci yoonu murit mooy sëñ Manumbe. Moom la sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma defaraat, muy école bu Daaru Xuddoos bi. Sàq mi ci kër Soxna Faat Jaxate.
Dëgg la.
Musta fëgg benn yoon, sëñ Manumbe ko fa def. Fii ñu denc Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moo nekkoon kër sëñ Manumbe. Sëñ Manumbe ko génnoon ginnaaw bi sëñ Mbàkke Kajoor ganesee sëñ Touba Touba, te sëñ Mbàkke Kajoor bàyyi la ci sëñ Touba. Sëñ Touba génn këram dalal sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Manumbe ne ko man maay génn sama kër dalal la. Génn këram dalal sëñ Touba. Keroog bi ko sëñ Touba di delloowaat kër gi, dane ko déedéet, lu ma la jox addiyee soxlaatuma ko, yaa ko moom. Fii ñu ko denc tey, denc fi maam Cheikh Rafal, jàkkay sëñ Touba la woon. Sëñ Touba fi jaamu Yàlla ba suuf si mànd Yàlla, mu ne ko Ibra Fall yaag Manumbe rafaate la naa leen ko, ndax yéen ñaar kat seeni bun kër yi àjjana yi yéen a jàkkaarloo. Mu nekk kër Magay Ndaw, ndax Touba da ngay xam ne juróomi daaraa fi nekkoon: daaray Cheikh Ibra Sarr Njaañ, daaray sëñ Daam Abdourahmane Lo, daaray maam Thierno Ibra Fati ak daaray sëriñ Manumbe Xabbaan ñoo nekkoon Touba, wëroon sëñ bi. Te lépp booba it mi ngi jëfal sëriñ bi, nekk ci ron sëñ bi, musta tàqalikoog moom benn yoon.